Taalif bi nu mu tudd?
Taalif bi moom maa ngi doon woy Seexul Xadim.
Seexul Xadim.
Waaw, radiyallahu.
Est-ce que Ahmadou Bamba. Ay ca bismillah.
Moo wax ne Faat Bintu looy toog di tekkaaral lu tee ba nga nos bayit yu fees dell kaay bindaat lu dàq wurus. Faat Bintu looy toog di tekkaaral lu tee ba nga nos bayit yu fees dell kaay bindaat lu dàq wurus. Buural nga jeexeeti sam xel bul xeraw lu waxal way war na way war na saddal am nga ay mbañi rus. Loo gàtt gàtt xalaat war ngaa xalam ki waral mbaboor mi tey boo wayul jagleel ko yaa jara xas. Kookaay ka janloo ji woon ak noon ya ñépp defoon ne dootu delsi mu ñëw àndaale ndam yu ne xas. Kookaay ka tàqale ñoo buumu noteel ak njaam tey jii ko am jàmm war kaa sant cant gu fes. Kookaay boroom jom ja ànd ak ngor ga fit wa dëgër masee su koo gis mu yuqat mbaa mu jàq ci bis. Ku weddi laa jël tubaab yooyee ne woon dañu koy fexeel ba yóbbu ko seen yaakaar ya mujj na tas. Mas nañu ko boole ak nag wuñ yafal ba mu suur bam gësamoo jëm ca moom daa jaare foofa ne fes. Xiifal nañu gaynde bam xiif boole leen ci barab gaynde ga faf soppi ko njébbal ñu jaare fa rus. Mboolem lu bon loo xalaat ci coono ak metital teg nañ ko loolee mu koy muñ mësta juum ba ne us. Nattoom yu diis yam tegoo woon wéy ci ay ati at mbindeef yi ñépp ko bokkoon moom mu ñëw ne ko cas. Ngir bari yërmande gaak njàmbaar ga ak rafetum xelam ma ak sell xol baak xir ci buuru aras. Lu metti metti mësul faat waxtu mbaa mu xalaat lenn lu juuyoog boroomam bët ya daawu ko gis. Xuraan ji bañ ko jëlee suufeel ko daan ko fawe moo ñëw joxaat ko cëram fob dam bi yépp raxas. Jëfam juréy ji mu jëf duniyaa mënee su ko lim. Lu wér te li wér te wóor mooy añam baa ngoogu ñépp a ci mos. Liggéey bu rëy bii mu jëf duniyaa mënee su ko lim. Li wér te wóor mooy añam baa ngoogu ñépp a ci mos. Kennal Sëriñ Bàmba ndéem jullit nga mooy li la war. Moo tax ngatal julli tey kaalaaka jàppi kurus. Kenn la Sëñ Bàmba du ñoom ñoom itam duñu moom. Moo am fi jàkk ci biir géej dëgg doonu li sos. Ku koy wutal màppandoo fii kooko xel la amul. Amul fi am kem ca ñee ak ñey ñëw ak ñi fi des. Jaaraama Seex Ahmadul Xadiimu nan ko saxoo sargal ak ay tagg ay taggin yu dàq wurus. Jaaraama Seex Ahmadul Xadiimu nan ko saxoo sargal ak ay tagg ay taggin yu dàq wurus. Subhaana rabbika rabbil izzati.
Jërëjëf Fat Bintou Lo, moom la ñu dalal tey ci seen émission xalima mu am solo lool. Boobu ba léegi mi ngi indi way par way bu mu ci indi rek ñu daal di ñëw daal di koy jéem a sara. Loo yëg ci ku tedd ki Ahmad Bamba Xaadim Rasul ba def taalif bi ci moom?
Waaw, ku tedd ki de li ma yëg ci moom mooy moom bari na wax dëgg Yàlla mënuma ko sax toog fii di ko lim. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek.
Waaw, parce que dégg na nga ni Fat Bintou looy toog di xaar.
Looy toog di tekkaaral lu tee ba nga nos.
Waaw.
Muy jamonoy màggalu Tuubaa gi weesu la woon ci weeru safar bi boobu laa woyoon xasida bi.
Safar gi.
Safar gi jàll waaw. Nga xam ne toog naa ba màggalu Tuubaa gi des ci ma ñetti fan ñaari fan ay ñaari fan ñett daal la desoon. Ma toog mel ne damaa nër ta way daal. Léegi nag ci laa jekkee-jekki ne bëreet ne Faat Bintu looy toog di tekkaaral lu tee ba nga nos. Bayit yu fees dell kaay bindaat lu dàq wurus. Buural nga jeqeeti sam xel bul xeraw lu waxal way war na way war na saddal am nga ay mbañi rus. Waaw, loolu li tax waa mbañi rus yi mooy soppe yi nga xam ne ñooy toog di ma xaar ngir ma woy ci sëñ bi.
Ndax ku nekk ak fam lay xaar.
Waaw, ku nekk ak fam lay xaar daal.
Macha Allah.
Seexul Xadiim wax dëgg Yàlla am nañ ci moom tamit ak cofeel gu mat sëkk. Tey suñu borom taw feexal ñu ba suñu borom sama borom kër mi nga xam ne moom la ma Yàlla booleel. Ñu tuddee ko Seexul Xadiim muy aw turandoom.
Macha Allah.
Loolu tamit maa ngi ciy sant Yàlla bu baax ndax ak jegle la.
Tabarkàlla. Waaw. Tabarkàlla, ah loolu yàlla na Yàlla barkeel loolu moom tabarkàlla ñaan ko nangu la.
Amiin.
Waaw, am cofeel ci Seexul Xadim ba Yàlla indil lam Seexul Xadim. Tabarkàlla. Yow sëñ bi mooy bind wala yaay bind?
Man maay bind.
Lii yaa ko bind, sëñ bi koy bind wala léegi yow boo jékki-jékkee maanaam affaire yi tuuru ci xel mi nga nar a bind. Maanaam sëñ bi mooy bind laa wax wala yow da nga koy wax muy bind wala lii yaa ko bind?
Man maay bind waaw.
Yaa bind arab bi nii?
Maa ko bind waaw.
Macha Allah. Tabarkàlla.
Maa ko bind.
Eh loolu tabarkàlla moom. Boobu nu mu tudd bi ngay bëgg a def bu wax?
Waaw, beneen bi de dama koo jëmale woon ci Cheikh Mamadou Muntaxa, bu fekkee waxtu wi kii.
Waaw, waxtu wi de moom laa yër nii, Cheikh Mamadou Muntaxa moom mënu cee ñàkk a dugg moom.
Waaw.
Waaw, léegi dese nañ 16 minutes. Waaw, de 14 minutes. Waaw, 14, 14 minutes dese nañ ko. Waaw, acca, kon ñëwal ci Cheikh Mamadou Muntaxa.
Waaw, Cheikh Mamadou Muntaxa moo waxoon ne ay man lu may bëgg a këf, ñàkkul ne am na lu jot ma, mbaate seytaane moo xëy not ma am da di cat. Ay man lu may bëgg a këf, ñàkkul ne am na lu jot ma, mbaate seytaane moo xëy not ma am da di cat. Ay man lu tax ma ne mi, ay man lu tee ma fesal cofeel gi fees sama xol, feeñal ko bam jolli, mbindeef yépp gis ko ci bët. Ay man lu tax ma ne miix ci ruq bi bañ a wax, wallaahi jéggalu naa, xam naa ne xel warut. Bàkkal borom taar bi tax ñuy wéy di sëmb ci géeji mbégte, far dëddu mer way jëm ci moom dafa jot. Ibnul Bashiri donay Seexul Xaddiimu ji, yow mi mu wóolu teg la ci kaw jal bii sa kem amatut. No stress lañuy dund, gis sa jëmm dafay naatal suñuy tooli xol, meññeef mi dëkk ci rot. Yow Mbàkke ñun ñi la bañ, yow Mbàkke ñun ñi la am, duñ dox di dund naqar, suñ xel dafay dëkke dal, ñuy xàlli xàlli lu mat. Yow Mbàkke ñun ñi la am, duñ dox di dund naqar, suñ xel dafay dëkke dal, ñuy xàlli xàlli lu mat. Yow rek lañuy tiitaroo, yaa tedd, yaay sunu sag, yaa màgg, yaa jara sargal, yaa reyal sunu fit. Jàngal nga ñu toppe, yow mi Mbàkke cam su la roy, duñ gis ci moom ñàkk pasteef, duñ nekk yaruwut. Xiirtal nga ndaw ñi ci jaamu Yàlla buur bile, tey kennal sëriñ bi bu wér, ñun daal amul lu la sut. Jàmmal ñu, jëmbat ci suñu xol dëggu ak rafetal, jomb nañoo jëm ci lu ñuy xeebe mbaa di ko wut. Ba taalu lislaam bi giimee, yaa ko far jafalaat, taaral nga diine ji, yaa tax tey ba mbaar mi rësut. Mbàkke jaraw lakk, yow daal siggalaat nga sa maam, taawu nga yoon wi ca kaw, ñun ñépp fab nga nu fat. Mbàkke jaraw lakk, yow mii kenn gisul fi sa kem, ku lay wutal màppandoo fii day ko xel ma ma tut. Mbàkke jaraw lakk, sant ak tagg yaa ko yeyoo, na Yàlla buur yokk saw fan def ko junni bi at. Salal ilaahu alal muxtaari sayidina wal ali wa sahbi, feeg ñuy xëy di muslu ci cat. Salal ilaahu alal muxtaari sayidina wal ali wa sahbi, feeg ñuy xëy di muslu ci cat.
Macha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Am na solo bii yaa ngi ko def Cheikh Ahmadou Mountakha, xalifa général des mourides.
Cheikh Mamadou Mountakha.
Mu am solo lool, mu nekk ku mat a ñaanal.
Waaw.
Ndax ba mu fi toogee ba léegi fu bëtu julli di xonqee, du bët sax bëti murid yi.
Waaw.
Mais fu bëtu julli di xonqee rek mu teew.
Mu teew.
Afrique gis nga ko loo xew, tremblement de terre yi, feebar yi la xew ci réew yëpp, mu daal di yónnee alalam. Macha Allah. Lu tax nga def ko? Da ngaa bokk ci waa kër sëñ Basiiru wala da ngaa doon taalibe rek amum xemmemteef way sëñ bi wala?
Dama doonu taalibe am xemmenteef ci moom. Am xemmenteef way ko, te it war naa koo way, ndax képp koo xam ne yaa ngi yor sa xalima di bind rek, war ngaa bind joyal ci jëmale ci moom. Ndax gis nañ maanaam jëmmi Seex Muhammadul Muntaxa rek, maanaam ab jàngale la, ab soññeel. Waaw. Léegi amuk cofeel ci moom daal ak maanaam comme ni nga ko waxee rek, nekk loo xam ne warteef la ci man. Waaw, loolu moo tax ñu jël suñu xalima bind way jëmale ko ci moom.
Gis naa benn xeetu taalif bu am solo, maanaam stratégie bu am solo booy taalifee. Ndax damay gis looy wax message la booy jàllale wala xam nga su ma dégg ngeen ne ay Faat Bintu looy toog. Noo ko waxee ba ngay commencé?
Bii dama ne ay man lu may bëgg a këf.
Ay man lu may bëgg a këf.
Ñàkkul ne am na lu jot ma, mbaate seytaane moo xëy not ma, am da di cat.
Waaw.
Ma ne ay man lu tee ma fesal cofeel gi fees sama xol, feeñal ko bam jolli, mbindeef yépp gis ko ci bët.
Waaw. Xam nga Faat Bintu mooy wax ak boppam. Mais man dama cee dégg ne Faat Bintoo ngi wax ak ñeneen.
Ñeneen, wax nga dëgg.
Waaw, maanaam yow yaa ngi wax man lu ma jot.
Jamono boobu
Mais ki ko man te defu ko, moom lu ko jot ba defu Waaw.
ko. Lu ko jot ba def ko, waaw. Dëgg la.
Tabarkàlla.
Man ne jamono boobu tamit damaa toogoon ab diggante bu xawal yi nii.
Ndeysaan.
Te bindu ma ci moom daal.
Est-ce que
Ma xool nag yeddaa sama bopp, xam ne warut daal.
Macha Allah.
Moo tax ma jóg ne man lu ma jot seytaane moo ma not wala cata ma dal wala nu mu demee noonu daal. Loo tax na ma jóg de wax loolu, bind jëmale ko ci moom, donte woyu guddut waaye am yéene ji moo ëpp doole lépp.
Macha Allah. Am na solo, yal na Yàlla yàggal ko fi moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu yàgg fi lool, xaj na fi Mbàkke.
Amiin.
Tabarkàlla, nuyu waale Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbàkke mi nga xam ni moom itamit ma nga ca Touba. Mbàkke, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di nuyu sëñ Xaadim ca kër ga ak ñoom ñëpp.